Ñëw ci li nga xamante ni moo ñeel 40 kër yoo xamante ni État du Sénégal da ko tabaxoon. Biñ koy tabax nag, ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di président Abdoulaye Wade moo daal di taxawoon 40 kër, muy 40 villas yoo xamante ni dañ ko tabaxoon pour jox ko ay ministres yoo xamante ne ñoo nekk ci réew mi ngir ñu mën a am ay dëkkuwaay, waaye tamit taxawu leen ci li nga xamante ni mooy ci seeni dëkkuwaay yooyu ñuy wax. Waaye nag, soxna Aminata, journal bi dafa ñëw def ci ay précision ne 40 kër yooyu noonu bi nga xamante ni président Abdoulaye Wade mi fi nekkoon bi mu ko tabaxee, ñu daal di dox am ku ko wutu ci bopp réew mi, ñu koy wax président Macky Sall. Ginnaaw gi nag bi président Macky Sall daal di toogee ci réew mi, daal di jël 40 kër yoo xamante ni dañ koo tabaxoon, jagleloon ko ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ay ministre. Moom président Macky Sall dafa jël kër yooyu daal di koy jaay ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nag, wax naa ko boobaak léegi, ñu ngi koy tudd ci wàllum koppar, di ko tudd ci wàllum suuf. Waaye kër yooyu noonu, soxna Aminata, lu tax journal bi daal di ñëw def si ab taxaw seetlu mooy anam yi nga xamante ni nguur gi fi nekkoon daal dina koy jël jox ko ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Boo xoolee kër yooyu noonu, bu ci nekk rek mu ngi toll ci 700 mètres carrés ci parcelle bi, maanaam terrain boo xamante ni 700 mètres carrés la toll. Waaye dañ ko jël jaay ko ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr ci valeur u 7 milliards de francs CFA. Waaye li ci doy waar, soxna Aminata, mooy bu ñu xoolee terrain nu yi nga xamante ne rek laata jëmmi terrain bi, laata ñuy tabax kër yi, nee nañ mu ngi toll ci valeur u 22 milliards de francs CFA. 22 milliards de francs CFA ci benn terrain kase, ñu jël ko boole 40 kër yooyu daal di koy jaayee ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr 7 milliards de francs CFA. Moo waral journal bi génn ci def fi ab taxaw seetlu. Waaye tamit, soxna Aminata, du jaay bi rek moo waral journal bi génn si. Ci jaay boobu noonu dafa am loo xamante ni dafa ñeel kër yooyu, ndax kër yooyu dafa bokk ci liñ naan patrimoine bâti de l'État, dafa bokk ci kër ak dëkkuwaay yoo xamante ni État du Sénégal moo ko war, moom moo war a càmbar saytu gi. Waaye tamit lépp loo xamante ni war nañ ko ci def, État du Sénégal moo ko war a doxal. Mu war a am benn vérification boo xamante ni en amont dafa war a am, et buñ ko jubluwee ci jaay yooyu tamit en aval, nga xamante ni buñ jaayee ba noppi itam dafa waroon am ay procédures yoo xamante ni moo ci am. Waaye journal bi dafa ñëw leeral ni lii nga xamante ni mooy patrimoine bâti de l'État te mu am benn kuréel boo xamante ni moo ko war a saytu, te buñ ci jubloo ba noppi itam dañ ko war a jébbal Assemblée nationale, nga xamante ni moomeelu askan wi la. Journal bi di xamle ni jaay boobu nga xamante ni président Macky Sall mi fi nekkoon bi mu koy jaayee Tahirou Sarr, amul woon benn procédure boo xamante ne respecté nañ ko ci 40 maisons yooyu noonu. Waaye tamit Assemblée nationale nga xamante ni ñoo fi nekkal réew mi, nekkal fi askan wi, nga xamante ni lépp lu ñeel ci seeni alal ñu war ci jublu, mu leer ni ñu ñoom ñoo ko war a valider, ndax ñoom ñooy les représentants du peuple. Amul benn këyit boo xamante ni jébbal nañ leen ko, amul également benn ndaje boo xamante ne am na ci ngir ñoom ñi nga xamante ni ñoo fa nekkal askan wi ñu daal ci yëy baa ñu yàbb ci ngir joxe ci seen avis par rapport ak kër yooyu. Waaye tamit, soxna Aminata, journal bi ñëw def beneen précision, ndax 40 kër yooyu noonu biñ koy tabax, nga xamante ni mag le président Abdoulaye Wade moo fi nekkoon, homme d'affaires bi ñuy wax Cheikh Amar moo fi nekkoon, amoon ay entreprise boo xamante ni dafay yëngu ci wàllum tabax, ñoom lañ ko dénkoon ñuy tabax 40 kër yooyu nga xamante ni moo waroon a prendre en compte logement wu ministre yooyu noonu. Journal bi di leeral ni État du Sénégal bi fi Macky Sall di nekkoon dafa liggéey loo woon ki nga xamante ni mooy Cheikh Amar, mu daal di liggéey 40 kër yooyu jébbal ko nguur gi. Waaye malheureusement li nga xamante ni moo waroon État du Sénégal digganteem ak Cheikh Amar ci wàllum payoor, amul loo xamante ni Macky Sall ak ñi fi nekkoon yoroon gestion bi lu ñu respecté la. Ba ñu ngi xamle ni kii nga xamante ni mooy Cheikh Amar, nguur gi mu ngi koy yoreel 2 milliards yu jëm ci wàllum tabax boobu noonu. Waaye soxna Aminata, ki nga xamante ni tey moom la ñu tudd ci wàllum 40 kër yooyu noonu, ñuy leeral ni du premier dossier boo xamante ni tey ñu ngi ko ci tudd muy Tahirou Sarr, ndax ci ginnaaw tuuti 27 novembre, 27 décembre, ki nga xamante ni 27 novembre, excusez-moi, ki nga xamante ni mooy Elimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko defoon na li ñuy wax déclaration de politique générale, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy député yi ci Assemblée nationale, muy 15e législature bi. Dafa waxoon ni dëkkuwaay bi nga xamante ni moom la ñu waroon a jagleel le président de l'Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye, nguur gi da koo jaay ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Bi ñu defee gëstu itam, gis nañ ni nguur gi da koo jaayee valeur 300 millions ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Te boo xoolee dëkkuwaay bi mu ngi toll ci 4000 mètres carrés, ñu jël ko jaay ko Tahirou Sarr ci 300 millions de francs CFA. Waaye tamit Fan yi ñu génn, gis nañ li nga xamante ni mooy pôle judiciaire financier bi ñu toppee Farba Ngom ba wooluwaale ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Amoon nañ ci loo xamante ni daal dina jib ci li nga xamante ni mooy dossier bi, ba mu waraloon sax rédaction bu Xalaat TV defoon si ab jàngat ñeel 8000 hectares yi nga xamante ni ñu ngi ciy tudd Tahirou Sarr ci localité bi nga xamante ni mooy Mbane. Waaye tamit, soxna Aminata, buñ delluwee ci atum 2021 jàpp 2022, Tahirou Sarr dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum suuf ba tey, bokk ko amoon ci jafe-jafe ak ñaari famille yoo xamante dañoo nekk ci Yoff, waaye tamit nekk ci APEXI. Benn famille bi ñu leen di wax famille Rokhaya Thiaw, ak beneen famille boo xamante ni toppoon nañ Tahirou Sarr ci wàllum justice, di ko toppee li nga xamante ni mooy 13 milliards de francs CFA yoo xamante ni moom Tahirou Sarr daf leen a escroqué woon, demoon encaissé 13 milliards yoo xamante ni par le biais de son entreprise. Te famille yooyu nga xamante ne muy famille Thiaw ak beneen famille ba féetee ca diwaanu APEXI, yëguñu tinuñu. Famille Tahirou Sarr daal di encaissé 13 milliards de francs CFA ci seen ay tur, ba mu waraloon sax ñu porté woon ko plainte, ba justice Sénégal waxoon ni Tahirou Sarr waroon na leen fay. Mu nekk jamono ji benn publication boo xamante ni ñoom ñëw nañ ci génn ci par rapport ak litige foncier yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi wéy di ci tudd Tahirou Sarr bi nga xamante ni actuellement placé woon nañ ko sous mandat de dépôt, ginnaaw bi nga xamante ni defoon na comparution devant la justice sénégalaise. Mu nekk ay litige, ndax itam gisoon nañ journal bi di Yoor Yoor génnoon def ci ay publication ci ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. Saa yu ñëwee di lëñbët li nga xamante ni moo ñeel suufu Sénégal, dañ ko ciy tudd ci accaparement boo xamante ni accaparement bu massif la. Moom saa su ne rek dëkkuwaay boo xamante ni mën nañ ci teg loxo rek, dañ ciy tudd Tahirou Sarr. Te lépp lu ko waraloon mooy jokkalante bi nga xamante ni amoon na ko ak ki fi nekkoon président muy Macky Sall. Journal bi daal di ñëw def ci une du jour, moom lañ indi woon ci la une du jour ci li nga xamante ni mooy sunu jotaay tey, soxna Aminata.
Aca, am na solo, Baye Ndonga. Ismaïla, yaa ko déggandoo. Mu mel ni ba tey coowal Tahirou Sarr jeexagut ak yeneen yu ñu koy tudd jëm ci suuf.
Waaw, dafa mel ni kon dossier boobu noonu xaw na yéeme lool, ba li ñu indiwaat sax tey ci beneen jàngat bi, fact checking bi, ba léegi dafay duggaat ci dossier bu Tahirou Sarr. Xam naa rek bu fekkente ni pare nga, kon dama koy kii rek, ma daal di dikk ci li nga xam te moom moo nekk fact checking bi.
Ayca, mi ngi noonu. Ginnaaw Baye Ndongo Fall ci la une du jour, dañuy daal di rek ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Ismaïla Seck jëm ci li nga xamante ni moom mooy fact checking bi mu daal di indil ni ki tey. Ayca Ismaïla, ñu ànd ak yow ba xam lan rek nga ñu daal di indil ni ki tey ñeel lii di fact checking bi.
Waaw, fact checking bi dañuy ñëw ci ñaari déclaration. Bi ci njëkk mooy bi nga xam te ni benn journaliste, sunu doyen Mamadou Ibra Kane, def na ko ci xarala gi nga xam te moom la ñuy woowee X, ñu gënoon ko xam ci Twitter, di feddali kóllëreem digganteem ak ki nga xam te moom moo di Tahirou Sarr, waaye tamit ak Farba Ngom. Ba ci publication boobu, moom Mamadou Ibra Kane di ci wax rek ni Sénégal dañu war a respecter li nga xam te moo nekk présomption d'innocence, maanaam am njort ni kon xëy na li nga xam te moom lañ leen di toppee mën na am defuñu ko.